Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Mbégte la ñuy am di leen dalal saa bu waxtu bi jotee ci seen site Public SN. Moom nag nga xam ne moo di Gabrielle Kane, di ab militante féministe sénégalaise, daal di rek retrouvé wu ci ab lii di affaire judiciaire fa nga xam ne ni nag moo di ca France. Liñ koy daal di toppee moo di nag kidnapping international. Moom mi ne nag di Gabrielle Kane, ñu war ko rek daal di juger le 14 janvier 2025 bi nga xam ne moom la ñuy rek daal di jëm. Si jamais nag ñu daal di koy rek reconnaître coupable, moom mi le dina rek dinañ mu ngi rek daanaka daxu ci diggante li nga xam ne nii moo di 3 atum kaso ak it lu tomb ci toll ci 50 millions de francs CFA ci rek ab amende. Ki nga xam ne nag moo di bàyyi doomam bu jigéen gi lee nga xam ne nag moo ko woon porté daan woon plainte, daal di rek dina rek daal di constitué en tant que partie civile foofee nga xam ne nag moo di ca procès ba. Wante it moom mi lee di Gabrielle Kane mun na rek bañ a rek teew foofee, ndaxte yenn ci pôle d'avocat am dañ fa nañ fa rek daal di teew, ku ci mel ni nag Pauline Rogier ak ki nga xam ne moo di Alain Arfan ca France. Wante it file ci réew mi, ki lee di maître Ciré Clédor Ly nga xam ne ni rek moo koy daal di layal, moom bi leen nag di ba Gabrielle Kane. Gannaaw fi nga xam ne moo di ci réew mi Sénégal, amoon na fi rek daanaka ay retour yu favorable, wante nag fa nga xam ne ni moo di rek ca France, xamaguñu exactement nan lay daal di demee. Si jamais ñu daal di ko fay rek teg loxo, mënees nañ sax entraîner li nga xam ne moo di ab délivrance bu soxal nag mandat d'arrêt international jëmale ci ndoddam, gannaaw nag li nga xam ne nii moom koy rek daal di toppandi, mu di kidnapping international, gannaaw kili di nga xam ne moo di bàyyi doomam ba mu ko rek daal di porter plainte. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen ci ay xibaar. Jaa ngeen jëf, mbokk yi.